Lan mooy nekk enjeu yi?
Oui, enjeu yi justement moom mooy, xam nga, daf ci am lu bëri loo xamante ne nii daawoon jib ci li nga xam ne moom mooy CEDEAO, doxalin bi, taxawaay beeg, véritablement décision yi nga xam ne ñu ngi ko doon jël. Tey jii nii, d'abord, c'est vrai que tey mbégte la ñu gis ne moom ci boppam, en tant que président de la République du Sénégal, moom mooy yor kon li nga xam ne pour une durée, je crois, de 4 ans, durant magistère bi yëpp, li nga xam ne moo jëm ci mbirum CEDEAO. Donc loolu am na solo ci moom ci en termes d'expérience bi nga xam ne dina ko indil, parce que tamit un président de la République aussi, expérience bi da ciy am solo lool. Et bu fekkee ne da nga ci boole au-delà de ton pays, nga boole ci l'expérience peut-être sous-régionale wala régionale même, loolu da la ciy dimbali tey jii nii par rapport ak ay position yooyu mën di jël et par rapport ak lecture géopolitique bi nga xam te ne nii war nga ko di mënti am par rapport ak justement yenn événement yi nga xam te ne nii mi ngi am. Donc expérience bi donc da ciy nekk loo xam te ne nii lu am solo la. Beneen bi, véritablement, son prédécesseur di Macky Sall a été président de l'Union africaine. Donc loolu noonu te Macky quand même avait tenu avec des mains de maître loolu nga xam te ne nii moo doon organisation bu mag boobu noonu. Donc moom tamit jàpp naa ne war na mën a jàpp ne ni défi la mu war a mën a téye li nga xam ne moom mooy CEDEAO ci téye ci anam gi nga xam ne moom mooy gën et ci anam goo xam te ne nii dinañ ko ci wekk. Bien entendu, il y aura des difficultés yoo xam te ne nii ñi ngi fi, surtout ak les coups d'état yi nga xam te ne nii mi ngi am ci li nga xam ne moom mooy biir CEDEAO ak ñoom seen. Donc loolu yëpp da ci am moom pour indi ci li nga xamante ne nii moom mooy ci ay défi la yu mu war a relever, mais en même temps ay coppite yoo xam ne ci doxalin ak ci taxawaay yoo xam te ne nii justement, je ne dis pas que dina ko ci indi, mais war na ko mën a proposer pour que quand même tous les pays de la CEDEAO mën a retrouver wu autour de cet essentiel, mu di lan, mu di ne mu nekk CEDEAO justement des peuples. Et loolu jàpp naa ne moom, en tant que jeune président, justement, peut-être il pourra impulser cette dynamique bi nga xam ne peut-être dinañ mën a am CEDEAO bi nga xam ne ñun ñëpp peut-être moom lañ bëgg. Donc ñu ngi koy ñaanal nag yan bi oyof ci moom et que vivement lépp li nga xam ne ñu ngi koy xaar en termes de défi wala li nga xam te ne ni ñu ngi koy xaar en termes d'attente, que mu mottali ko ba nga xam te ne nii kon sagu Sénégal lay doon.
Thierno.
Non, yokku ci rek li tax mandat bi am solo. Sànq maa ngi wax terrorisme buy law. Du yoon Afrique de l'Ouest pour xeex terrorisme ñi compter ci ay yenn puissance étrangère. Donc tey balaa mandat ba Sénégal di jeex, présidence commission UEMOA, war nañu am suñu benn armée. Loolu ñu ngi koy xalaat depuis lors, ba am na rencontre boo xam ne ñu ngi koy tuddee accord d'Accra, mais concrétiser wuñ ko comme ni ñu amee woon ECOMOG. Tey war nañ mën a am benn force boo xam ne pour xeex terrorisme la. Léegi bu ñu fàttale ne Bassirou Diomaye Faye bi doog a falu, xam nga dafa ñëw fekk état AES yi taxaw. Ñu bëgg a beddeeku. Moom dafa ne dafa bëgg a bokk ci mission am, mu fexe ba état Àndaat ak CEDEAO.
fexe ba andiwaat leen.
De toute façon, division bi kenn amu ci intérêt.
Kenn amu ci intérêt.
Nañu ànd quoi, bëy bu àndut ak nu mu tuddati, bëy ya, mais ànd ak cere yee kese.
Ah, doy na.
Donc ñun africain fi la ñuy nekk naan ay France dégage ak yooyu, alors que ñun lu ñu war a def defuñu ko.
Mooy jéem a booloo si
Loolu ay France dégage, wax yooyu wax yu yàqu la. Nigéria bii tey bokkul ci sphère d'influence française bi, xam nga. Te pourtant tey France intérêt yi fa am amu ko Sénégal. Mozambique bii ñuy wax nii avec le gaz, Total présent foofu noonu. Intérêt yi fa am amuñ fa Sénégal.
C'est clair.
Donc balaa ñu naan France dégage ak yeneen, ñu nañu ànd ba pare. Te je crois que mandat bi ñuy ñaan Yàlla, surtout au plan sécuritaire, ñu teg force boobu noonu pour terrorisme bi.
Très bien. Entre autres informations yu ñu mën a am tey ji suba fi, Mouhamadou Ngom, ñu gën koo xam ci Farba Ngom, dana jàkkaarloo tey ji juge d'instruction bu pôle judiciaire financier tey ji le 15. Donc ñu war ko déglu ci fond dossier bi. Xam ngeen ne kon def na fa lu jigéen 9 weer en détention provisoire. En tout cas, lu mu ci manti doon, des na ko déglu moom maire bu Agnam tey ji ci dossier bu nu mel. Bu ñu dikkaatee ci Tribune yéene kaay ceelu mag jëm ci wàllum dette cachée bi. En tout cas, coow li bari na si lool. Nguur gi bëggatul dégg li nga xam ne moom mooy dette cachée bi. Explication bu nekk ñu ngi koy joxe, donte ñoom ñoo soulevé woon débat bi. Tey jii ñoo ci bëgg a génne mu leen di të. Ma gis benn jàngat boo xam ne def nga ko si les inquiétudes sur la dette s'accentuent, les prêts du Sénégal bradés sur les marchés. Loo ci bëgg wax foofu?
Waaw, avant li ma bind. Suñu naataango ma doon wax léegi, sama xarit Bassirou Fofana, mon ami de plus de 35 30 ans, ñu bokkoon classe. Donc am na ay révélations yi mu ci def, xam nga Mbambay, te bu amee tam du ñu bett tam. Nee na ñi nga xamante ne bu dette cachée doon am, xam nga waxuñu Cheikh Diba rek, parce que lu yóbbu mbaare dafa bàyyi upp ya. Cheikh Diba moo nekkoon ci cœur système bi, xam nga ñëwaat na, mais ñeen ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci système bi jamono yooyu, comme Cheikh Tidiane Diop bii. ni ko Bassirou Fofana waxee, moom tey nommé waat nañ ko.
Voilà, mu ngi koy
Moo nekkoon trésor. Maa fi xaalis bi di jaar pour leeral ko compte yi, moom moo fa nekkoon. Donc waxul lu Sonko wax ba tey. Maguette Niang.
Ñaaw yi.
Waaw, dañu naan frère Pape Alé Niang.
Directeur général bu budget.
Waaw, léegi Maguette Niang bi.
Moo nekkoon oui.
Ak Cheikh Diba, moom la ndem si Yàlla Moustapha Ba, ke nekkoon ministre des finances, gërëm ci Assemblée nationale.
Assemblée nationale.
Ne vraiment ci ay collaborateurs ñoom la segg gërëm leen, moom tam nommé nañ ko. Bassirou Sarr mi nekk conseil technique auprès du ministère des finances, gis nga rôle bu mu yor. Programme Banque mondiale ak Fonds monétaire. Lii Cheikh Diba mi yoroon na ko avant muy nekk directeur de la programmation budgétaire. Kon donc xëy na ku jege Cheikh Diba la. Yaa ngi dégg, moom tamit am na pal. Al Amin Lo. Demul cëng, demul ngaay. Bu teyee mën a yëfu det bi yëgoon naa, bés baa mën a yëguma. Te moom moo nekkoon ci digg ba bi yëfi di am, nekkoon BCEAO. Naka la xaalis di duggee te BCEAO du yëg wala yooyu, xam nga def ci.
Doy na waar.
Lii moo taxoon ñun dara bettu ñu, xam nga. Ñu mës a jàpp ne yi ay waxu caaxaan la, Mambay. Léegi nag bu ñu fàttee essentiel bi, xam nga mooy lan? Xam nga man lu ma jaaxal ci état bi. Mais état boo xam ne yow da ngay wax rek, mais l'administration est écrite, Mambay. L'administration n'est pas orale. C'est la hiérarchie qui peut être orale, mais administration, elle est écrite, Mambay. Rapport bi Ousmane Sonko di wax, xam nga génne wuñ benn référence boo xam ne war nañu ko ne rapport bii moo wax lii de manière formelle. Rapport bu am principe contradictoire, maanaam du question da ngay tuumaal nit ki rek, mais nit ki da nga koy may tam mu am sañ-sañu défendre boppam ba pare ñu doog ne rapport am na. Mais dañoo wax rek sànni, xam nga, Mambay. Léegi bul fàtte ne plainte am na bu Macky Sall. Loolu xam nga dañ koy fàtte dans toute cette histoire. Ñi ñu jiiñoon Macky Sall dafa def plainte. Léegi man je crois que plainte boobu noonu moom Macky Sall après interpellé nañu ay Cheikh Diba ak yooyu. Donc je respecte beaucoup monsieur le ministre des finances ak son homologue, son collègue de l'économie Abdourahmane Sarr. Mais affaire bi du ay wax, c'est-à-dire que da ngeen di wane ay rapport ñu xam de manière formelle waxu dette cachée bii nii fan la demee. Parce que comme ni ñu koy waxee, Mambay, bu dette cachée amut, man awma sañ-sañu ne amul, xam nga. Dégg naa sax waa ji di nappaate naan ku ko wax, ku wax ne amul, xam nga ñu def la nii ak nii. Non, kenn amul sañ-sañu ne amul, kenn amul sañ-sañu ne am na. Yoon mooy wax am na wala amul, parce que da ngaa jiiñaate. Donc ñun amuñ prétention naan dette cachée amut. Mais pour leeral mbiri kese, Mambay, donc tey dañuy xaar rapport yi. Et léegi nag man li ma jaaxal, Cheikh Diba bërki démb moom, xam nga bi ñu demee xool Forvis Mazars, benn cabinet la ñu ne kaay leeral, kooku war na def liggéeyam ba pare. Parce que Cheikh Diba keroog génn na ñeenti études yoo xam ne Mazars def na ko. Mais li Mambay jafe na yow tamit ñu wax Sénégalais yi ne Forvis Mazars lii la wax, mais loolu mënuñu ko sax wan encore une fois. Mais ku làq ci rondal bi nag doo bu kuronu.
Ah.
Ku ci ko mbaar mi doo bu kuy teen. Gars yi lan la ñuy nëbbu dem ba si yàgg di ci tey. Léegi daal de toute façon dette cachée bu amut, Ousmane Sonko dinañu tooñ, dañu tooñ kat.
Ak coow li fi mu si toll yëpp.
De du coow rek, bu yemoon ci coow rek muy jàmm, mais nu mun nërmalee économie bi tey, Mambay. Xam nga léegi ma ñëw ci donc li ma xaatim nii. Mooy Fitch Ratings, benn agence la boo xam ne ñoom dañuy def ay notation, Mambay. Il y a une semaine presque, à peu près ay 5 6 jours, génn nañ xibaar boo xam ne bu dangereux la. Mooy tey banques yi nekk fii nii tey dañ leen ne tey leen léegi ci di seex ak état. Et ça comprendre que parce que état bi li mu jël ci banques yi dafa bëri. Léegi loolu xam nga ban conséquence lay am? Banques yooyu dañuy am problème pour lebal Mame Mbaye Niang mi, pour lebal Bougane Gueye Dany, pour lebal beneen homme d'affaires, parce que dañuy am problème xaalis. Léegi banques yi bu ñu lebaltul nit ñi, la mooy conséquence bi? Nit ñi activité du amati. Parce que dépendance bi ñu am par rapport ak état bi dafa jéggi dayoo, Mame Mbaye. Donc ba leen di alerter laata Fitch Rating bi dañ koy fàtte, BCEAO sax def na même alerte bi. Donc tey banques yi nekk Sénégal, yaa may dégg que problème dafa am. Déjà banques yi dañ doon kaas seen faiblesse par rapport ak capacité refinancer suñu économie bi, contrairement ak dëkk bu mel ni Maroc, nga xam ne fii taux bi ça tourne autour de 30 et quelques pour cent. Maroc boo demee 90 et quelques pour cent taux de financement banque yi par économie bi. Ñun loolu ñuy jooy sax doon ko xeeb tey, yaa may dégg que mu gën a métti tey. Donc loolu bokk na ci conséquence waxu dette cachée bi. Ñu andi, bul fàtte plan de redressement plan de redressement bi ñu andi noonu. Plan de redressement bi, xam nga, parce que économie dafa nërmeelu. Léegi tey dañ ne Sénégalais bi serrer la ceinture, ñu yokk lan? Taxes yi. Taxes yi bu yokkoo, lan mooy yokk? Njëkk yi moom mooy yokk, Mambay. Capacité investissement bu état mu faible, état li muy investir bëreetul. La mooy conséquence bi mooy foofu tam liggéey du am parce que marché amul. Dégg nga, fekkoon ñu arrêté sax ñoom tabax yi. Donc loolu lépp muy conséquence bu dette cachée bi véritablement. Ma jeexale benn information fi ñuy kiyee Sénégal, xale bee Sénégal ñu ngi gërëm Abidjan. Parce que Abidjan tey jàpp nañ ne ci zone Afrique subsaharienne, maa boo génnee dëkku Maghreb yi, ñoom tey way nañ économie boo xam ne bii après Botswana ñoom ñoo jël deuxième. Donc seen bor ñoom dinañ ko wàññi ba 27 % ba 57 % Vers 2027.
57%.
Loolu xam nga lu mu lay fàttali mooy ñun projection bu ñu amoon balaa ñii di falu. Boobu Cheikh Diba mi ngi ci digg affaire, nekk directeur de la programmation budgétaire. Leen Macky Sall bàyyee Mooy bor bi dinañ ko wàññi ba 60 %.
60 %.
Donc yëf yi bu yàqoo, ci seen loxo la yàqoo. Léegi nag affaire bi na leer, dootul ay wax rek waa xam nga. Wax
Waratul nekk ay wax rek, c'est clair. Alors moom Mamadou Fofana, coowal dette cachée man daf may saf coowu Alioune Sall ba suñuy 400 000 ba nga xam ne mujj gi moom mënatul génne, njabootam mënatuñu génne suñuy 400 000, lu ñekk ñu yekk ko ñoom ñu ñëw falu, ñu ne wax fa dëgg neex Yàlla, nekkate loolu amul. Tey jii dette cachée bi gis nañ ni ci Macky Sall dund tey jii, ñoom ci boppam bëggatuñu ko tudd dette cachée.
Xam nga la vérité, xam nga moom mooy lan? Moom mooy Ousmane Sonko ak gouvernement am. Saa waay bëgg nañ mais mënuñu. Loolu moom mooy dëgg tamit. Saa waay bëgg nañ de, bëgg gi moom kenn werante wu ko. Wax dëgg Yàlla bëgg nañ. Bu ñu sañoon moom dinañuy def ay résultats. Mais dañoo mënut. Loolu tamit moom mooy dëgg. Lool nañu constaté. Bañ fi toogee ba léegi nii, waxat réew mi dox na wala doxul. Laa jël nit ñi si biti ne leen ba xam réew mi dox na wala doxul. Tout le temps ak ay mbir yoo xamante ne nii doo comprendre. Ministre bu nekk ku la gën a wane ne moo gën a nekk cuune nga ne kii la. Seen ministre bi Alioune Sall, lan moo ci xew? Nan la ko Cour suprême wax dem bërgi dem?
Waa appel nee nañ du fi yemee noonu de.
Oui, parce que tamit am na ci yoo xam ne saa waay il faut nga cuune pour mën a saa waay mën a nekk di dugg ci yoo xamante ne nii naka sudul noonu la. Gis nga doyen Doudou Wade dafa wax wax joo xam te nii gu am solo la. Nee na leen gis nga seen coowal yéen ak presse bii ba fu muy mujj ñoo leen di wàcce ci réew mi.
Ah, doo leen ci am ndam de.
Mais dañ ci ils vont y laisser des plumes parce que amul njëriñ nga ne woy damay jàkkaarloog presse beeg woy ñi fi nekkoon seen TV àndunoog ñun ay opposants nañ, il faut ñu tëj leen. Mais yooyu ay waxi caaxaan la sa waay. Xam nga li gënoon a am solo moom mooy lan sa waay, te loolu nañ ci waroon jàng. 2 ans téye ngeen nit ñi la ñu waroon doon dundee te teewut ne ñu ngay dund ba léegi.